الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل القرآن نورا وهدى للعالمين وجعله دستور المسلمين. وصلى الله وسلم على من من به تبارك وتعالى على المؤمنين يتلو عليهم آياته ويرشدهم إلى الحق المبين، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا بالقرآن سادة الناس أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu santee sunu Boroom subhanahu wa taala, ñoo ngi julli di sëlmal ci ngën ji mbindeef, sayyiduna wa habibi qulubina wa qudwatina Muhammad ibni Abdillah, di julli ci waa këram yeeg àndandoom yëpp, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baalu. Tey ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi dara tëwul, yal na Yàlla boole nangul ñu sunuy jaamu. Yàlla miy jéggalaakoon it, ñu ngi koy ñaan, yal na nu jéggal suñu rëcc-rëcc. Mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel it ci at mu bees mii nga xam ne moom la ñu dugg ak weer wii nga xam ne mooy weeru Muharram. Di ñaan Yàlla at mi nga xam ne moom la ñu paase, lépp luñ ci jaamu rek, yal na ko Yàlla nangu. Rëcc-rëcc yi, yal na ko Yàlla jéggale. At mii nga xam ne moom la ñu soobu it, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu si tawfiq ba duñu tarxiis benn yoon. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk yi, tey dénkaane bi nga xam ne moom la ñu bëgg a dénk suñu bopp, dénk leen ko, mi ngi jëm ci diggante jullit bi ak téere Yàlla bi, maanaam jullit bi ak Alquran. Alquranul Karim mooy téere Yàlla bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dugal ci lépp loo xam ne nag dafay defar suñu dund fii, di defar suñu dund fële. Kon képp koo xam ne jullit nga, war ngaa xam maqaama bi nga xam ne moom la téere boobu am ci sa dund. Mu mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla li nga xam ne moom la ko jox te muy mujiza bi gën a kawe, kéemtaan yi bari na li Yàlla subhanahu wa taala defal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye kéemtaan yi benn ëpp ci Alquranul Karim. Suñ demee ba ci biir, dinañ gis ne mooy téere bi nga xam ne sikk amul ci ne ci Yàlla la jóge. Bu boobaa jullit bi dafa war a xam naka lay def ak téere boobu, waaye naka lay jëfee santaane téere boobu, waaye naka lay bàyyee tere téere boobu. Moom Alquranul Karim, Yàlla subhanahu wa taala daf ñu ko wàcceel ngir mu doon leer, ndax àddina bi, mbokk yi, dafa lëndëm. Waxtu wi nga xamee ne ci la Yàlla di tànn sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko yónni, fekk na àddina bi lëndëm. Kenn ku si nekk yaa ngi ci lu la neex, wala boog yaa ngi ci sa bakkan. Àddina bi lëndëm, ñi nga xam ne ñoo am doole di néewal ñi néew doole, ñi nga xam ne ñoom ñoo am di fexe ba ñeneen ñi di ñàkk, ñoom ñuy continuer di am. Waaye ndëngate gi tamit bari. Yàlla subhanahu wa taala yónni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bàyyiwu ko. Ñàkk gi mu ko ñàkk bàyyi nag mooy Alquran gi mu ko jox, ne ko niitalal ma àddina bi ba doomu aadama yi wala jaam yi xam fan la ñuy teg seen tànk. Kon Alquranul Karim dafa nekk nuurun, maanaam ak leer la boo xam ne daf ñuy niital fii ñu nekk, waaye di ñu niital it fële ñu jëm. Moom Alquranul Karim mooy kitaabullahi alxaalid, mooy téeréem bi nga xam ne mooy sax keroog bi ko Yàlla wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yowmal qiyaam nag, mooy téere bi nga xam ne beneen téere dootu fi ñëwati. Donte am na ay téere yu ko jiitu woon, jaar ci lenn ci ay yonent, lu mel ni Tawraat, lu mel ni Injil, lu mel ni Zabuur, Suhufa Ibrahim wa Muusa, yooyu yëpp bi Alquran ñëwee dafa résumé lépp, defal ñu Saadatu daarayni su fekkente ni jëfe nañ ko. Moom Alquranul Karim mooy dusturul muslimin. Xam ngeen ne ay doomu aadama, ni Yàlla bindee doomu aadama yi, bu ñu nekkee ci mbir wala ñu nekk mbooloo, dinañu waxante wala ñu tënk ay charte yoo xam ne moom moo leen di dimbali ngir ñu rafetal seen ak dund. Moo xam mbootaay la, moo xam daayira la, moo xam, moo xam, moo xam, il faut que mu am ay tënk yoo xam ne dañ koo tënk ne kenn ku si nekk na tënku ci charte yi ngir nga mën a bokk ci biir mbooloo moom. Mbooloo mu jullit yi nag, ngir nga bokk si, il faut nga tënku ci charte yi nga xam ne mooy Alquranul Karim, maanaam mooy constitution bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko wàccee ci jaamam yi, ñu tënku leen ci. Bu boobaa nag, lépp lu ñuy defati, moom Alquran la ñuy laaj ne ko lan nga ci wax, lam santaane ñu def loolu, waaye lam tere ñu wattandiku ko. Su fekkente ne ak mbooloo daje nañu ba ci àddina bi ni muy tëddee nii, xam ngeen ne réew mi dafa am loolu ñuy tuddee constitution, maanaam ay tëralin, ay charte, ñuy wax charte ndeyu réew mi. Ay mbind la, doomu aadamaa ko bind, te dafay am taxyiir, maanaam dañ koy faral di soppi. Mën nañu dem ba jamono beneen njiitu réew ñëw daal ne constitution bi dama koy changer, wala ñu dem ba ay jamono mu ne lii laa ciy dugal wala lii laa ciy wàññi. Waaye mbokk yi, xool leen Alquran bi ko Yàlla wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ilal qiyamati al kubra, mu ne ci say wàññi dara, waaye kenn du ci mën a yokk dara. Loolu rek dafay tegtali ne kéemtaan la. Mu nekk benn téere boo xam ne téere la boo xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala baaxe doomu aadama bi mën koo tari alif laam miim ba minal jinnati wan naas. Beneen téere boo jéem a mokkal du sotti, waaye Alquran rek mooy nangu loolu. Lu ko waral mooy subhanahu wa taala moo ko defar ba mu defaru, mu jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yóbbul ko sama xeet wi. Moom Alquran mooy téere bi nga xam ne xatama Allahu bihi kutub, téere yi fi ñëwoon yëpp, moom Alquran dafa ñëw kaste leen, maanaam résumé leen. Waaye Yàlla nga ko wàccee ci yonent boo xam ne yonent dootul ñëw ginnaawam. Wa kazalika diine ji nga xam ne moom la Alquran àndal mooy diine ji nga xam ne ilal qiyamati kubra moom rek moom mooy diine, ndax wa raditu lakumul islaama diinan, moom la Yàlla wax. Te diine jooju Alquran la àndal. Ba tax na war nañ xam ne mooy qanunul muslimin. Lépp lu ñuy def rek, mbokk yi, nañ jàpp ne Alquran dong lañ ci war a déglu, wala ku ñuy wax li Alquran wax ñu jëfee, waaye ku ñuy wax li Alquran tere ñu jéem a bàyyi loola. Maa ada zalika, jullit bi warul tënku ci leneen lu dul Alquranul Karim, ngir ñu mën a dund nag dund goo xam ne su ada la ñuy doon, maanaam am texe fii, am texe àllaaxira. Li ñu koy may mooy sukkandiku ci Alquranul Karim. Waaye amit ngërëmal Borom bi subhanahu wa taala, lan moo ñu koy may? Mooy ñu sukkandiku ci Alquranul Karim. Moom Alquran mooy hablullahil matin. Yàlla subhanahu wa taala genn buum la am. Buum boobu dafa digle ne ñun ñëpp nañ ci jàpp, ñëpp nañ jàpp ci benn buum. Buum boobu suñ ci jàppee, loolu daf ñuy dimbali ngir ñu mën a am xayaatan tayiba, maanaam am dund goo xam ne dund gu équilibré la lay doon. Moom Alquranul Karim, Yàlla subhanahu wa taala kim tànn yónni ko ci, wàccee ko ci moom mooy Seyduna Muhammad. Loolu kenn umpalewu ko. Waaye ngir lan? Li yuxrija annaasa bihi min adulumaati ila nuur, ngir mu génnee ñu ci lëndëm gi ñu nekkee woon, yóbbu ñu ci leer gi nga xam ne mooy genn leer bu jëm ci Borom bi subhanahu wa taala. Moom Alquran dafa ñëw di dëggal lépp loo xam ne dëggul dëgg la, waaye luy nee nit Alquran dina neenal loolu. Alquran, mbokk yi, mooy téere bi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy waxe, loo wax dëgg lay doon, waaye ku koy jëfee yow rek la ñu war a fay, waaye ku koy atte woo yow rek yow yaay doon ku maandu. Moom Alquranul Karim moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ñu ci biir téere bi Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almu'minina alladina ya'maluna alsalihat anna lahum ajran kabira. Wax ñu ne Alquran jii de dafay jubal ñan? Ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, di bégalit ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, ñi nga xam ne dañuy jëf lu baax, di tere lu bon. Yàlla nee na ñooñu day tënku bi ñu tënku ci Alquran, pay gu rëy rëy moom laa leen réserver. Moom Alquran, mbokk yi, mun nañu wax ne garab la wala saafara la boo xam ne bépp jàngoro lay faj. Bépp jàngoro moom la Alquran di faj. Waaye Alquran, mbokk yi, jàngoro bi nga xam ne moo gën a garaaw ci maladie yi nga xam ne doomu aadama dina ko feebar, mooy jàngoro bokkaaleeg Borom bi subhanahu wa taala. Booboo gën a garaaw ci jàngoro yi, ci Alquran day faj loolu. Boo koy utiliser rek, Yàlla subhanahu wa taala da lay ubbil nga am loolu ñu tuddee tawhidul ilahi yi. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Moo tax Alquran, Yàlla wax ñu ne: "Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma lil muminin." Yàlla nee na dinañu wàccee ci téere bii loo xam ne saafara lay doon, waaye yërmande lay doon. Ñeel ñan? Mooy ñeel ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla. Moom Alquran, boo demee ci biir téere bi, Yàlla subhanahu wa taala tuddee na ko fa ay tur yu baree bari. Biñ gën a miin mooy bi ñuy wax nii, mooy Alquran. Waaye ci biir téere bi am na fu Yàlla di waxee ne Alquran ji tuddee ko Alfurqaan. Am na foo xam ne dafa naan al nuur, am na foo xam ne dafa naan al kalaam, foo xam ne dafa naan al mawisa wala al xaq, al tanzil, al bayaan. Bari na ay tur yoo xam ne ñëw na ci Alquran: al hadis, al shifa, al dhikr, al rahma. Yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne téere bi tuddee, Yàlla subhanahu wa taala tuddee na ko. Moo tax ci doomu aadama rek la xaj moom Alquran, ni ko Yàlla defare ngir doomu aadama yi kese moo tax mu defar ko. Waaye mi ñuy bàyyiloo xel ne lii ma wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, su ma ko wàccee woon ci montagne yi, da ngay gis dañuy tas, maanaam dañuy mokk rumbax. Moom la ñuy wax ci téere bi: "Law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah." Loolu nag, wa tilka al amsalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruun. Suñ Borom bi subhanahu wa taala nee na téere bi muy Alquran, su ma ko wàccee woon ci montagne yi, da ngay gis ñu tiit, tas, mokk rumbox, nekk poussière. Loolu nag kéemtaan la muy wone ne Alquranul Karim ci doomu aadama yi lañ ko wàccee, ci pour ñoom la, ñoom ñoo ko war a jëfandikoo. Waaye li ay shay'in? Li tunzira man kaana hayyan, li tunzira man kaana hayyan. Ñun ñi nga xam ne ñooy dund nii, ñun la Alquran di waxal. Gis nga gaa yi nga xam ne jóge nañ fi, moo tax coow li day bari lool. Bu nit ñi faatoo, coow li day bari, dañ ko wàcceel Alquran, dañ nangam nangam, kaamil bi nii, nangam nangam. Loolu dañ ko war a seetaat. Ñi ñuy wàccee Alquran dañ leen war a seetaat. Koo xam ne yow fecc ak woy mooy sa liggéey, ruube mooy sa liggéey, lu ne nga dugg ci jaamu Yàlla, da nga koo gannaawaloon, lu nekk nga faatu nag, ñu indi gaa yi ne leen gaa leen wàccee Alquran. Moo tax damay faral di wax mbokk taalibe yi, bàyyi leen xel bu baax a baax ne Alquran kenn du ko jàng ba pare dof, wala boo ko jàngee ba pare dof, li muy tekki mooy déggoo woon Alquran. Alquran ku ko jàng xam li Yàlla subhanahu wa taala wax, kenn du la gën a nite. Moo tax il faut ñu bàyyi xel ne jullit bi am na taxawaay bu mu war a taxaw diggante moom ak téere bi, waaye diggante moom ak ki Yàlla baaxee mu xam téere bi. Maanaam ixtiraam, maanaam orma bi nga xam ne moom la ñu war a wax jox jàngalekatu Alquran ak ki koy jàng, jullit ñi dañ cee dem, dañ cee dellu ginnaaw lu baree bari, lu baree bari laa wax. Jàpp nañ ne rek saa yu nga soxlaa rek da nga war a ñëw comme mouchoir de poche, di la wëlbati, di la kii, parce que kaay wàcceel ma kaamil fii, nangam nangam, façon yooyu. Déedéet, taqdir bi ñu war a jox Alquran dafa des lu baree bari diggante jullit ñi ak taalibe yi nga xam ne ñoo koy jàng, waaye jullit ñi ak téere bi nga xam ne mooy téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Sikk amul ci ne Alquran bi Yàllaa ko wax. Boo demee ci boppu saar wa, dalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin, moom la Yàlla wax. Nee na téere bii de, sikk amul ci ne Ci Yàlla la jóge, ci Yàlla la bàyyeekoo, waxi borom bi la subhanahu wa taala. Lépp lu doom aadama bi soxla ci dundam, moo xam fii la ko soxla wala fële la ko soxla, mbokk yi, na ko wëri ci biir Alquran, ma nga fa. Ndax Alquran laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Lenn loo xam ne ay mbóosóor la ki caaxaan nekkul ci biir téere bi, du ci biir du ci biti nag. Waaye nañ bàyyi xel ne taxyiraat yoo nga xam ne wala boog soppite yi nga xam ne dinañ koy def ci yenn ci ay mbind. Tey man mun naa bind benn téere wala Imam Hassan bind benn téere, bu déwénee mu xoolaat téere bi, daal koy vérifier, def ay correction, daal ne lii daal xaaral ma dindi ko, yokk ci lii wala ma wàññi ci lii. Doomu aadama œuvre moo mel noonu. Mais comme Alquranul Karim œuvre bi Yàlla subhanahu wa taala moo ko defar, moo tax kenn du ko wàññi, ku ko jéem sax doo ko mën. Moo tax mu wax ñu ci Alquran: inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Ñun Yàlla ñoo wàccee Alquran, waaye ñoo koy wattul suñu bopp. Benn point rek boo ko ci yokkee mu daal di da koy rejeté, du ko nangu moom Alquranul Karim. Waaye mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo wax ne lay gi nga xam ne moo gën a matale mooy Alquran, mooy burhaan, mooy xujja boo xam ne doomu aadama bi moom rek la mën a layee. Xam nga su fekkoonte ne Yàlla subhanahu wa taala wàcceewul Alquran ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu andil ñu ko, jottali ñu ko, bu yowmal qiyaamee dinañ wax ne Yàlla yow kat dangaa yónni ab yonent rek, waaye joxoo ko ay tegtal, ay repères yoo xam ne ci la ñu war a teg suñu tànk ngir mën a jaamu ni nga xamee ne noonu nga ko bëggee. Moo tax Alquran xujja lay doon, xujjatullahi albaaliga ala alaalamin. Kenn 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 amatul lay. Lu tax? Alquran a tax dootoo mën a lay, ndax wàccee nañ la ko. Léegi nag bu ko defee ngay gëstu, góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Góorgóorlu bi mooy lan? Mooy yow jullit bi fexeel ba ci sa biir dund gi nga mën ne serait-ce que di liifantu ci Alquran bi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ki koy jàng yowmal qiyaam bu ñëwee, Alquran day ñëw nekk shafian lahu, dafay nekk ak ram ñeel ki nga xam ne moo ko doon jàng. Taqdir bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ki nga xam ne mooy jàng Alquran ba pare, moo ko xam ba pare di ko jàngale, nee na moo gën ci nit ñi. Mu ne ñu xayrukum man taallama alqurana wa allama. Waaye nag ñun dañuy xaar rek fi mu nekk nii. Xam naa ne balaa suñu xel yi di jublu ci jàngal suñu njaboot gi Alquran, dañu bàyyi ba grande vacances. Grande vacances léeg-léeg la ñu gën a privilégié que jàngale Alquran. Te mbokk yi, buñ fexee ba njaboot gi ñu tàggat leen ci Alquran, donte dañuy jàng yeneen i xam-xam, mais ñu tàggat leen ci Alquran, même bu fekkente ne dañu nekk ay adolescents yoo xam ne dañoo wàcc yoon wi, buñ demee bay màgg bay nekk ay mukallaf, Alquran ji day yeewuwaat ci ñoom. Mooy ngalawaay nañ fexe ba njaboot gi ñu xiirtal leen ci Alquran bu baax a baax. Yow jullit bi, kaamilu Alquran bi nekk sa kër, bu ko def meuble, def ko ci bibliothèque bi. Lu mu rafet rafet, bu fekkente ne doo ko ubbi di ko xool, dan donte sax liir ko sax dalay jafe, ngay ijjantu. Waaye bëri na ci ñun ñoo xam ne Fatihatul Kitaab mokkal nañ ko, waaye boo leen joxee téere bi ne leen ubbil ma fan mooy Fatiha, du ko mën a xam. Loolu nag dafa jaaduwul ci jullit laa wax, dafa jaaduwul ci jullit, ndax yi ñu yitteel yëpp ñun ñoo ngi koy jéem a xam. Ab téléphone yii rek bu ñu la ko joxee, bu defee ci yow ay une semaine, 2 semaines rek, nga maîtriser paramètres yi ci nekk yëpp, da nga koy xam, ndax daf la yitteel moo tax. Waaye téere Yàlla bi tamit noonu la la war a yitteelee wala lu ko ëpp. Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg ñu gëm téere bi, parce que gëm ko mooy tax ngay mën a jëfe li nga xam ne moo nekk ci biir. Waaye bu fekkente ne da ngaa tayal, recherche yi doo ko def, lu la nit wax rek, bu fekkente ne bëgg ngaa taxaw seetlu, da ngay delluwaat ci Alquranul Karim, ndax Yàlla Dafa wax ci biir téere bi ne maa farratna fil kitaabi min shay'in, négligé wu ma dara, sàgganewu ma dara loo xam ne da leen di baaxal seen dund gi fii, waaye di ko baaxal fële, lu dul ne def naa ko ci biir téere bi. Nga ah mokkal naa Fatiha, Falaxi ak Naasi, doy na. Déedéet, bul doyal, bul doyal mukk ci Alquran. Chaque jour que Dieu fait, war nga mën a def ay effort, donte benn aaya Alquran ngay jàng, xam ko. Boo ko xamee nag, jëm koy jëfe. Boo ko xamee rek, jëm koy jëfe, ndax Alquran moo ñu nettali la woon démb, nettali ñu li ñuy dund nii tey, waaye nettali ñu tamit lay xew ëllëg. Ci Alquran rek lañ ko mën a gisee. Xool leen bés bi nga xamee ne Yàlla subhanahu wa taala day dajale jaamam yëpp ci benn degré. Kenn du sol tubay, kenn du sol yére, ñëpp fangaaju taxaw, mu war leen a àtte. Ay imagination la. Yàlla subhanahu wa taala wax ko ci biir téere bi. Ci la ñu xamee ne ndekete yowmal qiyaam nii ak nii ak nii ak nii lay demee. Mu wax ñu ko: wala yunabbi'uka mislu xabiir. Kenn mën laa nettali yowmal qiyaam la fay xew, mu nettali goo xam ne gu matale lay doon, ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy amal bés bi. Te loolu ci Alquran lañ ko mën a gisee ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li ñuy dénk suñu bopp, di leen ko dénk, mooy fexe ba di attewoo Alquran, attewoo Alquran. Ndax itam ñàkk attewoo Alquran da lay dugal ci ñetti daayira yi. Imma nga nekk faasiq, mooy koo xam ne dafa génn ak topp, wala nga nekk zalim, koo xam ne dafay tooñ fu mu nekk, waaye nga nekk aussi kaafir, mooy koo xam ne ak kéeféer la. Loolu wax Yàlla la. Yàlla subhanahu wa taala dafa ne: wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul fasiqun. Ñi nga xam ne du ñu attewoo Alquran, ñooñu ñoom ñooy ñi génn ak topp, mooy kàccoor yi. Mu ne: wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kaafiruun. Ñi dul attewoo Alquran, ñoom ñooy yéeféer yi. Ci beneen aaya bi mu ne ñi dul attewoo Alquran, ñoom ñooy ñi nga xam ne zalimuun, mooy tooñkat yi. Kenn dàquta tooñ ki nga xam ne day askanele boppam ci lislaam ba pare ne du ma ko at, du ma attewoo téere Yàlla bi. Kon mbokk yi, téere Yàlla baa ngi nii suñu kanam. Nañuy méditer ci verset yi nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Feebar yi nekk ci ñun, mënees na ko fajee Alquranul Karim, ndax li Yàlla wax ne fiihi shifaun wa rahma lil muminin. Ñu gëm ko, gëm koo xam ne gëm gu dëggu lay doon, waaye sax ci ay santaaneem, wattandi ko ay tereem, ndax mënuñoo doon mukk aw xeet woo xam ne wu dëgër la, wu dëggu la, wu tegu ci yoon, lu dul ne dañoo dellu ci Alquranul Karim di ko attewoo ci suñu mbir yëpp, sur tous les plans. Alquranul Karim, pour un bon musulman, moom moo war a doon repère am, moo war a doon référence am. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di ñu bàyyiloo xel ne Alquran jii day bëgg ngeen tegu ci yoon wi. Moo tax ma wàccee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba noppi digal ko ne ko jottali ko, balligh maa unzila ilayk, jottalil li nga xam ne moom laa wàccee ci yow. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax dëgg Yàlla, jottali na ni nga xamee ne noonu la ko Yàlla santoon. Kon jullit ñi war nañu bàyyi xel tamit ci xormaal bi nga xam ne moom la ñuy xormaal Alquran. Mooy même boo ko déggee ñu di ko jàng, nguruñ nguruñ jeeg, wax ju bari jeeg, wokkatu beeg, toppatoo yeneen affaire ak yooyu yëpp, l'islam da la koy tere. Alquran ji ci boppam da la koy tere. Wa iza quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yàlla nee na bu ñuy jàng Alquran, na ngeen ne tekk, xerewlu, déglu. Loolu day tax ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di yërëm. Moo tax sahabatul kiram, Seydina Omar mi ngi nettali ne bu ñu toogaan nii, yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jàng Alquran wala aaya Alquran wàcc, mu ñu koy wax, mu ne ñun ñëpp fi ñu toog dañ naan teg ba nga xam ne léegi picc mën naa naaw ñëw takk ci bopp kenn, parce que dañuy mel ni ay ëkk. Ñëpp naan teg, kenn du yëngu, ba nga xam ne bu picc naawoon sax mën naa takk ci bopp kenn ci saxaaba yi. Ngir lan? Mooy concentration bi nga xam ne moom la ñuy concentré wu di déglu kaddu Borom bi subhanahu wa taala, mu jóge ci Alquran, mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci Li nga xam ne l'islam daf ñu koy aaye muy iraad anil Quran, maanaam won ginnaaw alquran. Loolu boo ko defee rek bokkatoo, waaye boo ko defee ba pare di askanale sa bopp ci biir diine ji, Yàlla nee na dinaa la fitnaal. Wax nañ sànq ci tur yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na ko alquranul karim, bokk na ci az-zikr. Az-zikru bokk na ci turu alquran yi. Moo tax mu ñuy wax ci biir téere bi: wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Nee na képp ku woon ginnaaw sama téere bii, dinaa la defal dund goo xam ne dund gu karaj lay doon, da ngay nekk ci ay difficulté rek. Waaye duma yem ak yow foofu, yowmal qiyaam bu ñëpp dekkee nekk ay njàccaar, yow silmaxa ngay doon. Lu tax? Won ginnaaw gi nga won ginnaaw alquran. Bu boobaa nag nga naan: rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira. Yàlla, lan moo tax àddina bi man njàccaar laa woon, yore samay gët di xool, ñu ñëw ba biir bés penc nga def ma gumba, gisatuma dara? Lu tax? Lu tax loolu? Yàlla subhanahu wa taala di ko wax naan ni ñu wàccee woon alquran nga won ko ginnaaw, di def lu la neex, lu ñu wax nga ne ah gaa yi daal dañuy wax rek, gaa yi daal dañuy wax rek. Fekk yow yaa gëstuwul, jéemuloo xam la ca biir alquran. Borom xam-xam wax la ne la Yàlla moo wax nangam, nga ne gaa yi dañuy wax rek, dañuy wax rek, loolu amul. Wala nga nekk un cartésien bu nga xam ne aaya alquran yu wàcc nga koy jéem a analyser à ta manière. Déedéet, Yàlla moom subhanahu wa taala bu diglee rek jëfe rek, mu tere ñu bàyyi. Loolu rek moom moo war jullit bi. Kon alquran a ngi noonu, mbokk yi. Yàlla subhanahu wa taala wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi laataa muy génn àddina, bokkoon na ci dénkaane yi gën a rëy mooy li ma leen bàyyee ñaari mbir la. Dafa ne: taraktu fiikum isnatayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu, kitaab Allahi wa sunnati. Bàyyee naa leen ñaari mbir yu nga xam ne fekk yéen a ngi ci sukkandiku du ngeen réer mukk, mukk, du ngeen réer abadan. Ñu ne ko yonent bi, ñaar yooyu yan ak yan la? Mu ne téere Yàlla bi mooy alquranul karim, wa sunnati, ak sama jàngale, maanaam sama sunna. Kon Yàlla def si ñun dégg ak topp. Yàlla nu Yàlla déggloo alquran, Yàlla def ñu ahlul quran. Yàlla mi nga xam ne mooy defar ay mbir, Yàlla nu Yàlla boole defaral suñu mbir, def ñu dëgg dëgg ay jullit. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Innahu yasirun ala Allahi wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.